Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ayca, kon ñu mujjee ko ak li nga xam ne mooy ñi lekkoon xaalisu Sénégal bi ci Covid bi. Jàpp nañ ci ñu baree bare nag. Alaaji Mouhamadou Diouf, ba ginnaaw bi ñu leen jàppee nag, justice ma nga cay kii, nee nañu daal nangoogum nañ ci lu tollu 200 millions. Ñu fàttali nag ni 1000 milliards la, waaye nag ñi ñuy arrêté daal am na ñu ciy jël. Am na xibaar yu ñuy wax waaye amagul lu koy dëggal. Ñu ni góor ga nekk TFM te ñu jàpp ko, mooy góor ga Mbay, ñu ni Tahirou Sarr nangu na koo fayal 150 millions. Loolu nag xabaar la buy wëndeelu ci réseaux sociaux yi, waaye gisaguñu lu koy dëggal. Waaye nag Serigne Saliou Gueye daf mel ni moom du bañ na nit ku ñu toppee milliard nga joxe 100 millions ñu bàyyi la nga dem, ndax gis nañu Tange Tandian 73 millions yu ñu koy toppee. Dem bi mu demee daal am na lu mu waxee ki avocat bañ bàyyi ko mu ñibbi sous contrôle judiciaire. Serigne Saliou Gueye.
Mënoon comprendre mooy je verse intégralement toute la somme bi nga xam Waaw.
Ba pare ñu boole ci teel. Da nga war a verser ba noppi ñu boole ci
C'est-à-dire bu ñu doon dem tey ba option pour ne mën nañ laa bàyyi. Ñu ne kon liñ la toppee yëpp, indi xaalis bi. Soit peut-être ñu ne mën nañ laa bàyyi. Mais yow liñ la toppee, daanaka joxe wala sax la un tiers nga dugal, parce que man gis naa quelqu'un boo xam ne dañ ne 150 millions la dugal, alors kooku li mu lekk mat na milliard. Ñu ne 150 millions la cautionné, bàyyi nañ ko contrôle judiciaire, alors que kooku li mu lekk mat na milliard. Et je pèse bien mes mots. Gis nga li ma doon wax sànq sur la lenteur de la justice. Yaa Moussa, lii nga xamante ne nii mooy xew nii. Et je sais que ne kaddu Ousmane Sonko bi ça dafa yëngal affaire yi, parce que jour bi mu ko waxee ci ngoon gi la affaire yi commencé. Yaa Moussa, est-ce que xam nga ne dossier bii nii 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 ba mu pare léegi mat naat. Lii nii, li ñuy kii nii, li ñu yëngal nii.
Waaw, ku Covid.
Depuis avril 2024, procureur général jébbal na ko ministre bi.
Dossier Covid.
Bii dossier bii ñu toppee booy gars yi nii. Nee naa la depuis avril 2024, procureur général bu cour d'appel jébbal na ko ministre bi. Depuis boobu laa xool, jébbal na ko ministre bi. Qu'est-ce qui a expliqué cette lenteur presque pendant 12 mois? Aucune enquête n'a été enclenchée.
Dogguma la see wax du fanaan àll, parce que 150 millions yi ki ñu koy askanale di Mouhamadou Ngom Niang, moom sax il est placé sous contrôle judiciaire.
Oui, moom laa la wax. Mais il faut voir l'ampleur des dégâts avec ce DAGE. C'est-à-dire qu'il faut nga répertorier, c'est-à-dire l'ampleur des dégâts avec ce DAGE. Il donne 150 millions, on le laisse. Bon, je n'ai rien contre lui, mais nag alalu askan bi du lu ñuy foyee, du lu ñuy foyee. C'est-à-dire que ñii ñi ba ñuy toog di ko lekk dafa neex, te c'est des gens yoo xam dama doon daje ñoom ci plateau yi, ñu lay toiser ngay wax, ñu bëgg a ñu xool, ñu bëgg a justifier li ñu def, parce que Ngom ñaam yi daje na ak moom plateau wax ci xaalis bi, ñu lay toiser, bëgg a jël am dëgg ci sa kaw pour wan la ne ñoom la ñuy def loolu mooy lu normal, loolu mooy lu normal. Tey yaa ngi consigné ay 150 millions, man nañ ko bàyyi ak moom. Ñoom ñii dégâts yi ñuy def, bu fekkee loolu la, nañ leen bàyyi ak xaalis moo gën.
Mi ngi noonu Assane, am na nag koy laajte boobu ba léegi seen numéro, mi ngi koy bind lu bare bare bare, ma jox ko numéro askan wi. Voilà, sëñ Xaadim Diop, 77 la 145 98 98 mooy numéro Baye Assane Mesere, 77 145 98 98. Kon boog Waaw, par WhatsApp, nee na WhatsApp ngeen bàyyi audio, dinañ tontu.
WhatsApp.
Sëriñ Saliou moom ñaawlu na daal nit sàcc milliard wala ñu jiiñ ko milliard, mu dem nangoo joxe 100 millions, Maanaam dese fa presque 900 millions yoo xam ni war na koo fay, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu fàttaliwaat Tange Tandian bàyyi nañ ko mu dem, ay avocat moo ñu xamal 73 milliards yi ñu koy millions yi ñu koy toppee. Waaye itamit daal kii nañ ko sous contrôle judiciaire, weer wu jot mu ñëw si ñeneen mi ngi ci dëkk bi. Daal yooyu la moo fi xewagoon.
Waaw, am na solo soxe bu dee si mbirum Tange moom, yaakaar naa réglé woon nga ko démb.
Réglé naa ko.
Waaw.
Nu ma ko réglé?
Démb.
Assane wuy ma ñëwal ci élément bi te bàyyi lu ma réglé.
Non, démb.
Daa ñëwal.
Démb dama ne la Tange ak këyit yom yu bari yii, su àggee ba dem si kaso bi, ñu war a lijjanti këyit yi, mën na faa yàgg.
Waaw.
Nga ne ma est-ce que këyitam yu bëri yiit bu àggee ba joxe ko, ndax mënuñu ko wax demal sa kër toog, ñun ñu réglé ko, buñ ko réglé pare woowaat ko.
Ah, loolu maa ko réglé.
Non, yaa ma ko waxoon, loolu nga ma waxoon démb.
Waaw.
Da nga ne ma woon, dama ne woon mu dem kaso, nga ne ma yow mu dem këram toog fa, ñoom ñu réglé këyit, bu ñu noppee woo ko mu ñëwaat.
Waaw.
Loolu lañ def.
Ah, dañoo téye kayit ni ko
dañoo téye kayit yi ni ko demal sa kër, waaye nag indi say passeport, indi say nangam, bul buuse met.
Bu ñu xoolee kayit ba pare woo la.
Buñ xoolee ba pare ba xam ne kat yow li nga waxoon looloo si am, ñu delloo la say kayit ni la dencaatal. Bu dee demewul noonu nag, da ngay fay wala nga dem si kaso bi. Waaw.
Ok, mais am na ñu jàppoon ne moom du ñibbiwaat.
Waaw, am na ñu ko jàppoon, waaye nag lim yor, wax dëgg Yàlla, ku ko yor it war ngaa mën a ñibbiwaat sa kër. Ndax bu fekkee da nga ni lii kat dañ ma ko jox la woon ñoom son bu Jóob, son bu Jóob a ngi nii, foo yem a ngi nii, jox naa ko. Alaaji Saa Njóogu mi ngi nii, foo yem a ngi nii, ñëpp foo yem a ngi nii. Foo yi nar a bari ñuy lem, ñëpp di gis preuve yi, dañ naan ko léegi demal ñu continuer xool ba xam këyit yi.
Moom ba ci boisson yëpp bind na ko.
Waaw, ñu xool ba xam këyit yi yow sa këyit yoo def la noonu wala këyit yu wér la. Loolu ñu koy saytu, duñ la si tëj kaso, da ngay dem sa kër nga toog. Kon loolu c'est normal, wax dëgg Yàlla.
Mais dafa mel ni contesté na décision bi, nee na itamit liñ koy toppee amut.
Waaw, nee nañ ko am na moom, bu mu ne amul moom jox xaalis lañ koy toppee te jox nañ ko xaalis bi. Léegi nag moom it li mu wax ni joxe naa ko, foofu la war a dëgër, joxe naa ko.
Ok.
Moom joxe naa ko ci joxe naa ko. Léegi nag na xool ba xam dinañ saytu ba xam lépp la joxe wala joxewut lépp. Lam sa mos moom mosee wàllam wala du sa wàllam.
Moom 300 000 ma ci dem, moom mosut de.
Non, mos Non, mos na si.
nee na def na ci xaalisam 300 000. Ah, ok.
Son bu kenn du jël ab xaalis ni la séddale leen ko yéen. Yow nga séddale jël sa xaalis sax def si te amoo sa dërëm, mënta ne.
Waaw, damaa dégg mu ne sama 300 000.
Non, loolu waru koo nangu. Daa war na wax ni man la sama wàll jël naa ko ba lekk.
Moom fi doon nii nguuru Jomaay ko ameel 300 000 de.
Waaw, waaye nag moom jël na wàllam ba lekk na ko, loolu moom force la, moom am na si wàll. Bu si amutoon wàll kenn du ko si boole. Ñeneen lañ koy jox. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoo des it, ñoom d'accord nañu ba jël xaalis di teg si taabal ji. Kon lii ëppoon naa bañ a def.
Waaw.
Man jàpp naa ne bu fekkoon ni liñ leen maam liñ leen def la woon loolu lañ def, kenn du proposé xaalis di lay jaral dem si kaso bi. Mais da nga naan lii dama si doon liggéey, lii laa ko teg.
Ah, dégg naa la.
Mais comme que pare nga pour teg xaalis ci taabal ji ngir bañ a dem rek, xam nga ni kon yow li nga doon def tegoo ko si yoon, te it la nga taxoon nga wax ni loolu nga say def defoo ko ca. Kon it li Serigne Saliou wax na Serigne Saliou it xam ne loola xaw naa amub diir, il faut que ñoom it ñu mën cee lekk.
Ah, maanaam.
Il faut ñu lekk ci. Bu fekkee ku rand kuñ Waaw, bu dee kuñ joxoon 100 million.
Est-ce que lekk nañ lépp?
Wala boog exemple kuñ joxoon 10 million. Serigne Saliou ni boo indee 5 millions yi ñu bàyyi la, wër sa demee noonu, da ngaa war a indi 7 millions yi. Ñu doog laa mën a bàyyi.
Moom lépp la wax. Lépp.
Non, mënut a indi lépp it nga indi li ëpp.
Mais gars yi nekkuñu loolu dong lañ jël. Xam nga ne ki jël loolu bul xalaat leneen lu mu jël.
Non, da ngay jëliwaat, maam da nga ne man kat 10 laa jëloon, waaye juróom yaa ngi nii, may leen ma dem mën a lijjanti juróom yi, dañ laa war a bàyyi nga dem lijjanti ji ko. Buñ la tëjee duñ jot si juróom bi.
Nga dëgg de. Waaw.
Kon mënuñu leen a ñàkk a bàyyi. Képp koo xamante ni jël nga 10 ñu téye la, nga ni ah lekk naa juróom ya de, 10 si des, juróom a si des, juróom yi mën naa ko teg si taabal ji, bàyyi leen ma dem lijjanti juróom ya, dañ lay bàyyi. Bu dee looloo ñu tax a jóg, xaalis ñu tax a jóg, dañ lay bàyyi nga dem lijjanti juróom ya, indi daal dem sa yoon. Kon nag nañ xam ne
Mais Assane, milliards yi nga baal ma fa, milliards nu ko nit di sàccee tëdd di nelaw, xanaa au moins def nga ko dara muy jur, même buñ la téyee ma ngay jur.
Non, milliard non, milliard moom boo ko yoree jurul nga koy def fenn muy jur. Si ni ngeen waxee milliard, bu dee noonu la demee, jurul nga koy dugal fenn muy jur, mën ngaa
Mais Assane, xaalis ak lu mën a doon day da nga ko war def.
Non, jëru ko. Bu dee milliard kay ni ngeen wax noonu la demee, ku ko am mën ngaa teg di si lekk kanaan.
Lekk kanaan.
Ah, di si faj say soxla, di jënd ay oto ko sensé, di si takk ay jongamaa ko fose.
Fose.
Ah, la jaan di fose jonga mi ngay takk fose rek, takk di fose rek.
Neen takk rek, fose gi lu mu ci doon.
Ah, fose si am di gars yi dañuy takk di fose rek.
Ci milliard.
Waaw. Waaw, noonu la de.
Mais Assane, am na ku ñu fi doon wax milliardaire barki démb. Gis nga ko fi toll nii lim ñu ne yorut dara, ma ngay jaay ñi ngay wanteer ay meuble am.
Waaw.
Te dañu woon ab milliardaire la.
Organisation la rek, ñàkk organisation la rek. Ñàkk organisation la rek. Waaw, boo organisé woo moom li nga toog mën nga see toog ba nga fiy jógee doo am problème.
D'accord. Am na solo Alaaji.
Waaw.
Mbir ya de Gris Bordeaux sax démb maa ngi ko gis ci xabaar ñu ni moom it am na kuréel gu mu yoroon, bokk na ci ay xabaar yoo xam ne defe naa war naa wuy ji wala bokk sax war naa leeral. Bari na daal secteur yëpp yoo xam ne daal nga yoroon, dañoo yoroon ay kuréel, woo nañ leen, ña ngay woo benn par benn. Serigne Sall nag jàpp na ni moom nga jël xaalis bu bari ñu woo la nga joxe tuuti ñu bàyyi la dafa yomb comme ni dal Tange.
Waa ji jox waa ji kii 150 millions yi defe naa moom lay wax. Mooy Ngom kii bi.
Mooy kii Waaw, kii Ngom.
Waaw, defe naa moom lay wax. Moom liñ ko doon toppee ñaata la?
Kan la?
Moom Ngom kii ñaata lañ ko doon toppee? 150 millions lañ ko doon toppee.
Mooy daas bi wala?
Daas boobu wala? Du moom loolu lañ ko doon toppee wala?
Non, moom dañu 1 milliard dañu.
Waaw, dane li mu cautionné quoi, li mu joxe.
150 millions.
150 millions la joxe.
150 millions lañ ko doon toppee.
Waaw, moom lañ ko doon toppee.
Waaw.
Waaw, bu ko joxee kañ kon.
Waaw, mais Sëñ Saliou waxul loolu de, wala déggoo kon noonu.
Sëñ Saliou waaw, li mu wax dégg naa ko kañ.
Waaw.
Dama ne bu fekkee ne.
Waaw, moom joxe na li ñu ko doon toppee.
Enquêteurs yi moom bu fekkee ne yow dañ ne Assane mii joxoon nañ ko 150 millions. Moom la enquêteurs yi tiim daal ne diw joxoon nañ ko 150 millions pour mu joxe ko. Léegi ñu ne ko yaa Assane joxe 150 millions ne mi ngi nii.
Yaa teel laa joxe.
Bàyyi mu ñibbi.
Alaaj yaa képp.
Peut-être que ni nag sëñ Saliou dafa am leneen lu mu waxaat. Maanaam peut-être xam na leneen loo xam ni peut-être gisaguñ ko. Enquêteurs yi gisaguñ ko. Est-ce que gaay waa ji kon li nekkul ni première kii bi la mooy yaa ji rek.
Alaaj yaa ngaa yàq saa ci de.
Ah.
Yàgg ngaa gis koy yaa.
Yaa ngi dégg, xam nga léegi xam nga li sëñ Saliou wax noonu leneen mën naa ñëwaat ci kanam. Waaw, parce que lii peut-être gis nañ li maanaam xam nga tey mi ngi mel ni ñuy kii benn dossier ba yem ci leen ne yow joxoon nañ la nangam. Mais peut-être que ni enquête yi mën na gën a dem ñu gisaat retrouver waat feneen foo xam ne fii mën nañ faa dajawaat ak waa ji.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Si.
Bu waaye nañ ne ko waat yaa rek.
Yaa.
Mu ñëwaat Ah waaw, comme que ñëw na géew.
dana génnaat.
Lu am solo la. Xam nga sooy bu réew mi lii di xew nii dafa am solo. Am solo trop. Waaw, parce que lii di xew nii day tax nguur gi tey fi mu toll nii alal ji muy yëkkati di ko joxe esprit nit ñi nekkatut ci tëdd ci alalu nguur. Maanaam Sénégal dañoo demoon ba esprit yi dafa nekk ci tëdd ci alalu nguur, maanaam xaalisu nguur moom alalu bayti maan la.
Lekkal rek.
Maanaam lii baax ki mu baax xam nga mooy lan? Mooy xaalisu nguur moom du lu ñuy tëdd lekkuwut. Yaa ngi dégg?
Wax nga dëgg de.
Loolu moo gis nga wallaahi jub jubal jubbanti sooy bu fi mu toll nii lii li mu jubbanti ci esprit nit ñi kenn mënu laa wax nu mu toll. Xam nga kenn mënu laa wax nu mu toll. Parce que tey jii sooy bu gouvernement bi am na ñu bari ñoo xam ne gouvernement baa ngi leen di financer. Ci jamono ji DER a ngi financé.
Waaw.
Mais ñi muy financé fi mu toll nii tey lii di xew. Ne ah financement yi boo ko tuddee saa yi ku amul doo liggéey, ku amul projet booy boo xool dooy def de. Xam nga am na kii yu bari yoo xamante ne bi am na ñoo xam ne amuñu woon benn projet. Naan dem ci nit defal ma lii defal ma laa, amuñu sax kii dañ leen di jox pour ñu lekk.
Waaw, maanaam jël noos.
Maanaam dañ leen di jënti pour ñu lekk. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii tey am nañ rendez-vous sax deer waaye mën nañ koo tëbal bañ a tee dem.
Maanaam dañuy jël Dañuy jël noos te xam nañ duñ fay.
ndax lii xew. Waaw, ndax lii xew.
Xam naa.
Est-ce que xam nga li ma la wax? Maanaam yëf yi tey fi mu toll nii ci affaire bi mu toll nii dafa laal foo xam ni nooy gi mu nooy kenn mënu laa wax nu mel. Da lay wóor ne la ñii ñëw di lijjanti li romb mastaak li nga xamante ni bi ñoom ñoo koy joxe. Ku ci jël xaalis pour noos. Ñu ne deera ngay financé nga tëb daw.
Wala ñu ne financement génn na fële pour mbay mi, nga tëb daw te fas yéene woo bay. Wallaahi li dal gaa yi lay dal. Léegi nag loolu communication bu extraordinaire li xew nii sooy li muy defar ci réew mi, kenn mënu laax nu mu toll.
Dafa bari.
Xam nga mu doon tey bu ñu waxee ne deere ñu ne aw ma benn projet, xaw ma nu ma ci dinaa dem ngir laaj. Du ma dem. Tey jii bu fekkee ne ñu ngi wax mbay mi, am na ñoo xamante ne bu ñu naan mbay mi, am na koo xamante ni kii leer na ma ni biñ ñu premier ministre annoncé 130 milliards yi, loolu moom faaw mu am ci. Waaye fi mu toll nii bu gisee lii na ne nañ bàyyi baykat yi ak seeni mbir, yow amoo tool, amoo dara. Maanaam esprit yi muy defaraat loolu moo baax, parce que dañoo demoon ba dëkk bi gars yi ak alalu état nu leen neex lañ ciy def. Léegi loolu ci similaak saala rek loolu dañ na. Loolu dañ nag lu baax la, parce que léegi li ñuy joxe dana dem ca ña ko soxla. Parce que ki nga xam ni moom leer na ko ni lii mu am projet bu leer ci boppam la. Financement rek lay xaar pour mu exécuter ko. Comprendre nga? Kooku dina mën a préparer ay dossiers normalement, tappalekat yépp écarté wu, parce que dañuy ragal kaso, parce que xam nañu xaalis bi du xaalis bu ñuy lekk di ko kafe. Léegi bàyyi ñi nga xamante ni bii tey am nañ projet, am nañ xam-xam, buñ demee buñ leen financé, ñu ñëw ak seeni financement liggéey, jël ay nit ñu jàppale leen ci liggéey bi, ñu créer emploi. Loolu mooy bitu yëf yi. Mais loolu bu la leeree ne yow xaalis bii, man gis naa financement yu bari yoo xamante ni bii yu daan am, yoo xamante ni bii ki lay jox xaalis bi dana loolu loo def rek. Maanaam da ngay gis koo xam ne kii buy jot xaalis bi tàmbalee noos.
Waaw, dëgg la.
Di cakkaay.
Dëgg la.
Donc liggéey ñoon léegi nag ñi bëgg a liggéey dëggantaan ñoom ñooy dem. Donc moo tax affaire bi nii fi mu amee nii nii vraiment lu baax la.
Macha Allah.